Deux pays. Loolu aussi dekk ay wax yu am solo. Maanaam coopération traditionnelle entre les deux nations, Sénégal ak Russie. Mais nag ma fàttali leen ni coowul Russie Ukraine bi, je crois que Macky Sall am na lu mu ci defoon lu am solo. Loo xamante ni médiation la woon. Xam naa bare sax naa ci soxla seen kii, seen xalaat. Bare mu ne: nous sommes convenus d'œuvrer ensemble pour le renforcement du partenariat bilatéral, de la paix et de la stabilité au Sahel, y compris la
Persévérance.
La persévérance, non, la persévérance de l'espace CEDEAO et de joindre nos efforts à ceux de la communauté internationale pour faire face aux défis mondiaux. Saa Wolof jokkoo ak téléphone bi président Diomaye am ak Poutine, ak li Diomaye wax ci moo yu am solo yi nga xamante wax naa ko léegi ci tubaab, boo ko tegtee ci olof, lan lay doon ak ban jàngal ngay nga ma ci?
Mais Russie tamit, ci journal télévisé télé Russie tamit, ñoom dañu jël mbir mi teg ko.
Toj ko.
Di ko toj. Loolu tamit faaw nga wax ko. Beneen bi mooy li ngeen di ragal ay parce que Ukraine wala na loolu moom bi Trump faloog yooyu la. Wax ji mooy, xam nga, problème mooy àdduna bu ñu ci bëggee indi jàmm, faaw équilibre am. Ñun amuñu problème mu jël position, mais Sénégal position noonu na la ñu la yàgg am, muy taxaw saafara, wax li muy wax dëgg. Ci bu dee ci côté Israël Palestine, dafay jël position wu taxaw ki nga xam ne moom moo tooñ, mu joxoñ ko baaraam, di jàppale ki ñu tooñ. Amuñ problème boobu. Ci Macky Sall lañ commencé ñëw, li OTAN wax wala li ñeneen ak ñeneen wax nga ciy topp. Gis nga, ragal wéet du problème. Àdduna bi ñun dafa am lu ñu ciy joué.
Dëgg la.
Gis nga, maa ngi fàttali ko bi Irak, kii Iran waroon na fee, naroon nañ fee fenkontewaat ak États-Unis jamonoy Bush. Te Sidi Lamine bi mu demee seeti Wade ne ko Sénégal position ak yooyu mën na ci dox jàmm, parce que lii mënul. Mu ne ko, bi mu ko waxee Wade ba pare, Wade na ko lii yow laa ciy àndal, jiital ko ci mu dem doxi ko. Sidi Lamine dem régler loolu ci parti Iran ba loolu mujj saafara. Sénégal Yàlla may nañu ci côté bu ci nekk. Beneen bi muy relation yi ñu am ak Russie, surtout bi régime bi commencé di ñëw. Usine bi ñu war a def Touba ci buy def ay gros porteur ak ay matériel kii nu mu tuddati, armement ak comme ay blindé ak yooyu. Fa lañ ko war a def te par Kamaz, société russe ak yu demee noonu. Ñun amuñ problème boobu, ñun amuñu, jëluñu maître teg di changé waat beneen maître wala yu demee. Li ñu def mooy suñ problème. Sénégalais yi dañ ko réglé seen bopp ba mu yegg. Yaa ngi fàttaliku suñu kii bi ñu amoon, manifestation bi ñu amoon bi Sidi Kaba nekkee ministre de l'intérieur, yaakaar naa su ma juumul, dañ defee woon ko fee, déparé woon rond point Jet d'eau ba Liberté 5. Boobu bi ñu yeggee ci kaw boobu, man kilifa ak ñoom daam bo ñu ngi woon ci kaw, mu am boo yoo xam dañu yor drapeau russe. Dañ ne leen wàcce leen. Ñu wax ñu ne leen xoolal, dañu ne Sénégal fii drapeau, parce que boobu yaa ngi doon commencé vague bi doon am, manifestation yi doon am ci dëkk yi Afrique de l'Ouest yi. Fu ñuy manifester rek dañu war a jàpp ne lu naqari France neex nañu jël drapeau russe brandir ak yooyu.
Da ko
Mais dañ na ko wàcceel booy yi ci boppam. Bi booy yooyu xawee bañ, yeneen booy yi nekk ci ñoom ñoo ñëw nangu drapeau bi wàcce ko. Kon ñun réglé nañ suñ problème ba pare. Dégluwuñ ci kenn, réglé ko ci jàmm, ñu taxaw. Ku ñu neex la ñuy àndal, nu ñu neex lañ koy defee. Ñun dañu libre. Bu mu jaam gi dafa dagg li imaam Ahmed Dame Ndiaye di faral di wax naan booy yi ku yebu ñaanal leen, ku yebu ñaanal leen ak yooyu. Loolu rek moo ci nekk, mais sant Yàlla quoi, waaw.
Babacar Kémène nee na de Macky Sall mosul def médiation Russe Ukraine, da doon wuti bële. Da doon ñaani bële. Gars yi ñoo baax de.
Wax na dëgg.
Sëñ Babacar, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ayca, sa jàngat ci bon appel bi.
Waaw.
Comme wax naa ko sànq, am ñu waxoon ni président Russie bi amul téléphone et cetera.
Ah, yooyu de.
Donc sa jàngat ci loolu?
Mu ñooñu mooy ñi ñu nappoon rek. Xam nga Sénégal dafa am ñu ñu nappoon.
Waaw.
Kooku rek akama ci ni ñëpp laa bokk, kooku akama amoon complexe Cheikh Yérim.
Dañoo napp.
Man Cheikh Yérim ba 2013.
Si mbokk journaliste la de.
dama Amoon complexe am.
Ndeysaan.
Waaw, xoolal loolu, parce que dañuy dem, amuñu xam-xam bi leen di wax nii. Dañ leen ko yéenee rek. Maa la ko wax, maanaam dañ leen koy jiiñ rek daal. Dañ koo sëlmoo mais sangoowuñu ko. Parce que yi ñu fi wax yëpp, avec le temps da ngay gis ni dara nekk ci woon dëgg. Lu pel toll nu président Russie nga naan amul téléphone, du seetaan télé. Ah waaw, bu seetaanul télé, lu mu xam xewee ci waaye yow kii bokkoon ci service secret yi. Waaw, waaye yow léegi loolu beneen, loolu sax bu ñu taxaw ñu ma jóg. Léegi beneen bi, Kii Russie, xam nga dañoo toll jamono joo xamante ni mënoo am benn partenaire rek yam ci. Mais comme ni fi amoon ñu daal, France mooy suñu partenaire, lépp lu ñuy jëflanteel moom lañ ciy njëkk a jëflanteel, bu bëggul nag ñu doog di seeti keneen. Loolu xewi na. Lii partenariat multilatéral moo xew. Damay jëflanteeg France, d'accord, ci samay intérêt man, pas ci intérêt France. Damay jëflanteeg États-Unis, waaye samay intérêt laa jiital. Damay jëflanteeg Chine, damay jëflanteeg Russie. Li war a tax ñu jëflanteeg Russie nag lu bëri la. Lu ñu am ñun nii Sénégal, Russie la ëppee. Waaw, boo jëlee par exemple pétrole, Russie mooy troisième producteur mondial. Kooku xam nga du soxlawul suñu pétrole. Boo jëlee or, mooy deuxième producteur mondial. Xam nga kooku soxlawul suñu or. Boo jëlee uranium, nga xam dañ mën ko utiliser pour produire de l'énergie, mooy deuxième producteur mondial. Bu ñu yemee ci ñett yooyu rek.
Gaz.
Gaz tamit.
Blé bi nag.
Waaw, blé bi.
Waaye wax
Yooyu yëpp. Russie moom, ñun bu fekkee ñu détaillant lañ ci, moom grossiste la ci. Ñun dañoo soxla Russie ci xam-xam bi, maanaam sa pétrole bi mu am, nan la koy utiliser ba taxawal ay usines ay de raffinage, nan la utiliser xaalisu pétrole pour développer dëkkam, or bi nan la koy utiliser, uranium bi nan la koy utiliser. Dañuy soxla partage d'expérience boobu. Beneen mooy sur le plan militaire, dañuy soxla tamit expérience Russie, du dëgg? Parce que dañuy am ay défis yoo xamante ni c'est des défis nu mu tudd sax, de sécurité ci zone bi ñu nekk, parce que du ñu raisonner Sénégal kese quoi, dañuy raisonner sur le plan géopolitique.
Mooy comme ni mu ko waxee rek.
Muy menaces yi di ñëw, Sahel beeg et cetera. Beneen bi mooy Russie ak Chine ak mooy les BRICS.
BRICS.
Mooy Russie, Chine, Afrique du Sud, Inde, dañoo taxawal benn mbooloo boo xamante ne dañu am benn banque bu ñu créé, bu tolloog Banque mondiale, nga xamante ne seen rôle banque boobu mooy financer les pays en voie de développement.
Afrique du Sud.
Te ñun dañoo soxla accéder ci financement yooyu. Donc on a tout intérêt à collaborer avec la Russie. Lu baax la, lu ñuy saluer la daal.
Donc collaboration bi dafa
Ak fii tamit, comme surtout ci côté taux bi.
Waaw.
Loolu tamit kii la. Beneen bi muy dafa am bi gars yi di wax ak OTAN di ko kii bi Amérique waxee mu tontu ko Poutine quoi. Am benn journaliste bi ko laaj ne ko: yow bi Macron waxee France quoi, ñu nga tontu ñe tontu, mu ne non non, ne jaru ko, maanaam bu Afrique yeewoo moom mu dee.
Dafa xam ne France amul ay ressources naturelles. France ci Afrique la sukkandiku pour mën a am puissance bi mu am, am hégémonie bi mondiale. Moo tax mu dem allié wu ak Mali, allié wu ak Niger, daal di dagg tànku France. France dafa commencé affaiblir sur le plan mondial. Sur le plan économique, France dafa am ay problème fi mu toll nii. Déficit bi ñuy jooy fii, ci France la ëppee. Donc loolu li ko waral, Russie combat boobu mu la mënee.
Mais suñu collaboration
Te ni Sénégal defoon di wax lu xam nga tamit am na soxna yi naan ma nee na ma parfois nag am na jëf yu nit di jëf mënoo ko qualifier lu dul loolu, maanaam ñu fen ñi ci chiffres yi. La même chose, loolu moo am France.
Am na France, waaw. Premier ministre bee ko wax sax. Li gars yi naan Ousmane Sonko mënul warul wax la. Premier ministre France bi même exercice bi la def.
Mais ambition bu Diomaye am, parce que xëcc ba dem ba Russie di collaborer ak moom.
Dañoo war a collaborer ak Russie, Qatar ak Arabie Saoudite, ñëpp la ñu war a collaborer.
jiite ñi.
Mais loolu Macky Sall moo ñu indiwaat rek rétrogradé ñu. Mais ci Wade Non,
Wàccee ñu quoi.
Ablaye Wade commencé woon na ko def.
Wade Loolu commencé woon na ko loolu, te loolu bi mu koy def dafa jig Sénégal.
Par exemple pour les véhicules électriques, Chine fi mu toll nii daf ci nekk en avance ci Europe. Ñun dañ ko soxla.
Te ñun ñu am lithium, waxuma soxla bi rek, mais dañu am ñun lu liy tax li gën a essentiel ci véhicule électrique muy diggante Sénégal ak Guinée. Dañ ko am.
Xam nga ñoom dañ fii la ñuy jëlee matière première boobu, di ko yóbbu ba Chine pour defar oto yi. Léegi ñun mën nañoo négocier ak Chine ni leen def leen fii usine buy defar véhicule électrique. Nga xamante ne waaw, xale yi liggéey, créer emploi ba pare ngay jël véhicule yi di ko exporter.
Xale liggéey ci.
Loolu day équilibrer sa balance commerciale. Donc dañoo soxla yu mel noonu.
C'est important. En tout cas ñu ngi ñaan loolu aboutir Et à des lendemains meilleurs, que Sénégal mën cee gis boppam.
Amiin waay.
Man li ma jaaxal mooy da nga dégg opposition naan ñi ñuy jiite amuñu xam-xam, amuñu compétence.
Ah déedéet.
Mais ku dem bay collaborer ak Russie nii mel nii, ah, ñoo xamante ne presque bokk nañ ci des puissances
Jëf yi jëf yëpp
CRS Mbay dàgg xam nga Xam nga loolu du problème, maanaam nit naan la amoo xam-xam.
lañ ko teg.
Wolof dafa am lu mu wax dane.
Mais ñoom ñoo wane ne amuñu xam-xam sax.
Voilà, wolof dane CRS mbay dàgg. Xam nga CRS mbay dàgg mooy la?
Mooy lan?
Dàgg mooy grenier.
Ukrainien, waaw.
Maanaam bu waa ji daan sama mbay bi maa la gën a kii. Wolof ne la CRS mbay dàgga. Xam nga tey ñi ñu naan dañoo am xam-xam. Bi ñu fi defee liñ fi def, ñu jox leen plus de 50 000 milliards. Dañoo ñëw def fi ay autopont yu seer, yoo xam ne laaw foo xam ne société britannique 52 milliards la soumissionné pour 18 autopont. Société France bu ñuy wax matière 137 milliards la kii nga xam ne ñu jox ko 137 milliards. Kooku lañ jox mu gagné marché bi matière. Nga xam ne perte nañ 85 milliards. Ñooñu ñoo am xam-xam de. Nga xam ne da nga fi gis autopont yi ne léegi, mais boo fi gisee benn, xamal ne bi nga am mënoon nga cee am ñett. Léegi nag problème bi mooy loolu li koy tontu mooy benn internaute. Xam nga man boo gisee commentaire u internaute yi di ma neex, muy Cheikh Sadibou Ly, daf ko wax jamono yi ba léegi dama ko capté. Dafa ne la pertinence d'un projet se mesure par son impact sur ses bénéficiaires.
Waaw, loolu mooy tax a jóg.
Mu ne et non sur les réalisations.
Maa la ko wax.
Mu ne et l'impact du PSE, c'est 900 000 de dettes pour le compte de chaque Sénégalais.
Dëgg la.
Léegi yow impact ñi ñu naan dañoo am xam-xam, comme Macky Sall daa am xam-xam. Moom daa fekkoon taux de chômage bi 10.2, yóbbu ko 20.4. Daa fekkoon Sénégal am ay bor 2471 milliards, mu yóbbu ñu 16 000 milliards. Dafa fekkoon Sénégal ci dëkk yi gën a développé, mu jël ci rang wu 155e. Bi muy fii jóge mu yóbbu ñu 169e. Ñii ñoo am xam-xam. Maanaam kii moo am xam-xam.
Jam ñaajo rek day tegtal leen ni xam-xam bi da ngeen leen ko yéene rek. Parce que bu fekkoon utiliser nañ, am nañ xam-xam, du ñu mën sa def jam ñaajo investissement yooyu. Parce que loo doon def ci beneen dëkk bu am suuf su normal benn, il faut nga def ko trois fois jam ñaajo wala quatre wala cinq fois pour def ko, parce que suuf si argile la, suuf ban la.
Nu ñu ko waxee ci wolof? Joor wala?
Waaw.
Non.
Suufu ban la.
Suufu ban la jam ñaajo, moo tax dafay compliqué nga investir foofu.
nga Investir ko.
Li ñuy ko
Beneen bi mooy am na ci beneen goxu Sénégal bu ñuy bayee. Li nga mën a am jam ñaajo ci mbay.
Mu ngoog.
Maanaam la nga mën a am feneen benn. Boo bayee jam ñaajo ak dëkk yu mel noonu mën ngaa am
Loolu mooy expliquer les milliards yi def.
Léegi nag ñoo juutal même Dakar gii sax, même Dakar gii sax dañ naan loolu moo doon suñ problème, parce que Dakar gi fi ñuy waroon a bayee gën a bayee mooy Dakar.
Bu ñu amoon xel xam-xam bu ñu leen jiiñ, zone jam ñaajo boobu zone mbay lañ koy def, daal di jël li ñuy def foofu nag def ko côté génne ko Thiès. ak yeneen dëkk yi Waaw, yéen daal di créer sax beneen capitale, créer beneen zone économique.
Comme Pekes bi Abdoulaye doon wax.
Loolu moo amoon solo quoi.
Am na solo, ñu jeexal ak.